Jamil sama xarit nekk Vibe rajo ak Dabis Création.
Jamil, waaw.
Waaw, Jamil ñoo ànd.
Waaw.
Dabis Création ak sama ñeneen ñaari xarit. Ak sama ñaari doom.
Góor goo xam ne di groupe di àndandoo di groupe rek.
Wuy ma, ñoo ànd.
Ak kii di groupe rek.
Di nga ànd ak ñoom, Ouzin.
Man Ouzin Keita. Man daw ma gàmm woote partout. Man daw ma gàmm G Prono. Man daw ma gàmm dugg si oto. Kii làmb sa cus gauche, kii làmb sa cus droite.
Ouzin, yooyu nag.
Eh, dama bëri ma moom na neex. Ka xam ne dama bëgg a yàq.
Man du ma la yàq, man du ma la yàq.
Dama du ma yàq, ma yàq xam nga loolu.
Du ma yàq.
Gàmmu.
Non, bu leen yàqante yow.
Man du ma yàq, Man damay wax.
Leeralal rek. Leeralal ñi comprendre wul Comprendre.
Wuy ma.
Man du ma yàq, man du ma yàq.
Wuy ma. Dabis Création.
Moo ko ñaw yére bisu la.
Aziz Dieng. Benn douanier.
Bàyyi li nga
Sama mbex douanier këram laa dal. Kër gu may dal. Boom kër gi moo Aziz Ndiaye ñoo bokkoon classe.
Aziz Ndiaye daa jàng.
Wuy ma, kontaan.
Aziz Ndiaye jàng na nga ne jàng.
Da ngaa mos a gis Aziz.
Wuy ma.
Aziz day làkk français.
Aliou Dieng.
Da ngaa mos a gis Aziz Ndiaye.
Ma ñëw Aliou Dieng, xam nga xam Aliou Dieng dàkku ma.
Waaye
Xam nga xam Aliou Dieng dàkku ma.
Mosoo gis Aziz Ndiaye làkk français.
Ouzin, Ouzin, Ouzin.
Ndax man leelu ma Aziz Ndiaye moom moo jàng kay ma.
Waaw, leeru la.
Waaw, xam nga leelu ma.
Aziz Ndiaye mos a jàng.
Loolu jar na leer.
Xam nga dama ko.
Waaw.
Xam nga dama ko. Vidéo bi moo ne Ndiogou Mbaye moo ne Aziz Ndiaye.
Aziz melul noonu, Aziz dafa partagé.
Eh, yaa ne sànq loo sànq ne.
Aziz
Non, ay Ndiaye ko.
Déedéet, bu la ko Ndiogou Mbaye waxee te bu dee moo ko wax.
Eh.
Te Aziz Ndiaye mooy Ndiogou Mbaye, ñoom ñaar benn lañ. Bu dee moo ko wax.
Lépp man lépp man jirim laa. Man jirim laa.
Waaye amul Yërmande amul ay jirim fii ñëppay deele.
Man jirim laa si day si baay.
Ay ñëppay deele moom.
Jirim laa si day si baay.
Yaa leen rey.
Ma Ouzin Keita. Ma Ouzin Keita. Ñi ma tooñ wala ñoo xam ne ma tooñ yam yaa atta ñoom dañoo Pawlish Mbaye man ma waree nit man roy sama ndey war sama baay ko ma ne ko mi yaa dee man duma sacrifice sama ndey. Pawlish Mbaye sama ndey fa compte ma bàyyi compte dama téléphone ba ngir àdduna.
Waaw, loolu Nangu nañ Nangu nañ loolu.
ba sama yaay Alima, xam nga sama yaay Alima. Man Ouzin Keita. Topp ba tey.
Nangu nañ
loolu. Du sëriñ du sangu Pawlish Mbaye.
Nangu nañ loolu.
Suñu koñ da doon bu guddi Pawlish Mbaye di gas di suur.
Waaw, Pawlish mi.
Dama naturellement Naturellement man.
Ouzin. Ouzin, xaaral.
Liss. Oui ma dama may ko moom. Oui ma naturellement Pawlish Mbaye.
Waaw.
Man naturel.
Waaw, mais non,
Kaay ma
Melo.
Dama nag
Man naturellement.
Maa nga nekk.
Man naturellement xam nga man naturellement laa demee Pawlish Mbaye.
Nekk naturellement.
Man dama ne xam nga dama ne man naturel. Pawlish Mbaye man seen baax. Ndax ma la daan soo bis bi lu waay dox xam naa ko, lu waay def xam naa ko.
Mais
sànq da nga wax am solo. Ma la déglu nga ne am ñu sàkk doo sëriñ dañoo gën a yées da kaay ma xam ne Pawlish Mbaye am na ñoo xam ne moo ko def yëngu man sax ma sama nday.
Waaw, mais Ouzin, non, li ngay wax dégguñu ko, dama toog sa micro.
Ma jël ma sama benn doom sacrifié ko.
Kan moo sacrifié doomam?
Xaw ma ne wax ma ne yow dama ma fii Sénégal sacrifié ma sama ma jël ma sama doom sacrifié ko.
Kan moo sacrifié doom?
Ma ñëw jël ma sama am na ñoo xam ne boo demee seen néeg yi am na doom yoo xam ne kenn ko gis, am na ñoo xam ne tey la ne seen tay ñi tere seen baay. Sénégal gi na nekk gat sa gat sa lu ma xam ak a bëri. Dama
Man non, man damaa xam ne da ngaa ñaanu waajur.
ma Ma alima man dama mbapat, xam nga dama mbapat.
Am nga ñaanu waajur. Xam naa.
Alima dama mbapat, xam nga dama mbapat.
Waaw.
Pardon, dama daan fecc si biskit yi.
Waaw.
Ma xam ñaar.
Moom dañuy wax waxi.
Oui, ma ñëw li ma xam dafa bëri.
Ay fecc li nga xam bu bëree da nga koy wax.
Man dama dund aar, yow dund aar xam nga.
Non, man bandi laa ci yéen.
Doo bande.
Man bandi laa ci yéen.
Doo dama ma nekk.
Man bandi laa ci yéen. Dama nekk
Non, mais Ouzin, li tax ma xam ne am nga ñaanu waajur, Pawlish Mbaye mii fexeel na la ba sonn, ñëw na sa kër toj fa ay nen yu ñu xaatim.
Parce que Alima xamul waral loolu.
Liggéey na la ba sonn, mais
Ambiance loolu ma koy def ambiance la ko jàppee fin ambiance la ko jàppee.
Ah, loolu da ngaa jàpp ni du dara.
Man mënul ma dara lu Yàlla neen la.
Alima, xam nga kii li sax mënoon def loolu parce que nit du nax boppam. Man damaa dëkk Yoof.
Soo ko ñëpp bëgg.
Te ba ma dëkkee Yoof, parce que Seydina Muhammad, dëkk naa Yoof 10 ans.
Bàyyi seen naa mu doo bëgg a dee.
Musuma gént lu bon. Kii ba mu ñëwee tux ci man. Ci laa commencé gént yu doy waar.
Ba mu toxu see Yoff.
Ba mu tuxusee Yoof, may xam ne kii du nitu neen. May gént ay jaan, ay gaynde, ay segg, ay laaj, ay poobaru doom, ay moutarde, bay gént camélia. Te man xool ma doon gént man Alima ba ma dëkkee.
Camélia.
Ba ma dëkkee man kese avant dama dégg ay àjjana laa doon gént, ay raisin, ay gingembre, ah, ay fromage gruyère, ay saucisson, ay masitak, ay aju nu mutu. Mais ba mu tuxusee laa doon gént ay segg, ay buuj, ay rabu, ay pëndoxu buy, ay wogg, ay korok, ndoxum siti sax gént naa ko. Ma xam ne kii nit neen, moo tax ma ñëw sang ko mu génnaat.
Da ngaa dox si.
Moo tax ma sang ko te Alima kii.
Moo tax da ngay woo ko trop.
Te Alima kii li ma xam ci moom bari na de, du bari, du bari na de.
Oui, ma.
Man nag nit ku ne da nga koy suturaal.
Pembe loo ma xam wax Pembe yow mi du Yow dokkat bi, yow dokkat bi, yow loo ma xam Pembe Mbaye.
Ci ni mu doon. Te
nga sàmm wax yow.
Damay siggi, xam nga loolu ànd na fu ne, macha Allah, xamul mu ñàkk la Papa Mbaye, fu ma tax damay siggi.
Ah kay xam
Pourtant am na ñenn ñu ne sax moom yow yaa ko may loxo bi mu dugg see ci showbiz bi.
Yow boo xoolee waaw, maa ko may loxo, dooleel ko, may ko fit. Papa Mbaye, man bëggatuma.
dama ko c'est que ñoom ci ñoom damay gën a muus
Wuy ma, wuy ma, bëggatuma nekk yéeg koy kenn escalier.
moo
Waaw.
Man bëgguma ko jigéen, xam nga loolu.
ñu yéeg sa kaw ba sa ndigg li yàqu, nga xam ne yow ma ñun nit ñëpp ci yow lay essayé, parce que yaa ngi ni mënatoo dox, yow nit ñi gën laa muus di la saxetoo.
Dama toog am ñoo xam ne dañ ne xam nga tax Ouzin Keita wax. Waaye man mën na maa sàkketoo, xam nga mën na maa sàkketoo, damaa xam léegi.
Yow
Man gis man dèjà sax Yàlla moo tax ñuy wax.
c'est xarit yi dañuy kaas naan wax leen ko mu muus, ba xaritam yi dañuy kaas.
Wuy ma, waa àdduna bi tey. Pama tey, wuy ma Pama, da nga bëgg tey, Pama dégg ma tey. Tey ma wuy ma, waa àdduna bi da nga bëgg dégg tey.
Mais nag Ouzin, bëgg naa ñu waxtaan.
Waa Sénégal, waa Sénégal, xam naa di nga ma nam.
Ouzin, Ouzin, non non, Ouzin, kenn du la
Ndax lan?
Xam nga tax loolu, xam nga tax, xam nga loolu ci beneen
namm, kenn du la namm.
Lu tax?
façon laay def.
Boo
Non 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 non
Lan
ci man fa
non non.
ngay def?
yow mënoo jàng alxuraan, yow mënoo tey mënoo ñëw mu Amérique.
Dem Amérique dafa dem ñoom Jésus.
Eh, Jési.
Ñoom kan? Eh, kan ñoom Jésus man?
Jési wala Jési?
Damaa jum Jésus.
Màkka la, Màkka la xam nga.
Eh, ñoom nga ne da ngay dem Amérique seeti ñoom.
Ñoom Jési.
Fa laa gën sama aar Sénégal njaay.
Ñoom kan?
Non, Amérique boo demee ci kan ngay seeti en fait?
Non non, du ma wax kan, surprise lay doon, mënu ma gis beneen façon.
Déedéet, mais ki nga wax léegi nii.
Ñoom Jésus laa wax. Tey ji, tey ji,
Boo demee fekk
Non, Jési.
Ay, defal Ouzin, Ouzin, defal nànk bu romb de.
Ay,
tey ji,
boo demee fekk fa njaago yi nga xam Jésus nga fay fekk.
non.
Ouzin,
Eh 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 eh
tey ji, tey ji
Ouzin, xaaral.
eh eh eh,
bëgg naa ko ne si àdduna.
Non, Ouzin, xaaral.
Tey dinaa seet Sénégal, xam ku doomu aadama
Pawlish Mbaye.
Ouzin.
Sénégal, xam ku baax, xam ku lu xam ku
Non, Jési la wax.
Non, xaaral
Ah
hypocrite koos
Ouzin.
Jésus
naa fekk.
Xaaral.
Non, kii Jésus ay kan ngay fekki
nga wax Jésus ba
Non non
Amérique?
soo fekkee njaago yi xam dama fekk fa Jésus.
non, Jési la bëgg a wax, Jési.
Non non, déedéet Ouzin.
Non.
Kan ngay fekk ji Amérique nga ne defaraat sa aar, Ouzin?
Ouzin nag am na lu ko metti ah.
Non, si si, Ouzin.
Mais liñ ko def, mais nag liñ ko def da ko metti.
Mais
Non, parce que ñoom Pawlish Mbaye
Non
c'est que
dañ ko def yéegukaay.
non, liñ ko def dama damaa jàppoon ni Pawlish da koy dooleel.
non non, leen rek moo ko leen rek àddinaam li mu décidé woon, li mu décidé woon, li mu décidé woon laa génne ci internet bi ba nit ñi kenn nawloo ko parce que nit jarul jooy.
Non, Pawlish, Pawlish, c'est que Pawlish yow nag, c'est que benn instant baaxoo quoi. Pawlish xaaral, Pawlish, Pawlish xaaral, Pawlish, Pawlish xaaral, Pawlish ngir Yàlla xaaral.
Waaw,
C'est que yow benn instant kii sa waay la, tey lii ñu ko teg mu metti ba dee.
moo ñàkk fayda, ñàkk bañ a diñ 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 da ngay diñ.
Non non, xaaral rek. Non non non, bi mu demee dugg na aliment, parce que tey bu demoon rek ñu téye ko ci porte bi, ñu ne kon kenn invité wu ko, amul bienvenue.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais bi mu ñëwee dugal nañ ko.
Waaw.
Lan moo tax ñu génne ko?
Waaw.
Li mu sol tàkkal ma la sol te warut a sol grand boobu jàmbur, parce que gars yi dañoo xamee tàkkal ma.
Mais la moo tax ko mu dugg? Kon lu tax mu dugg?
Xale jigéen yi ko si ñaan ne ko xool cuub bi lépp ay cuub la, ba pare takk émail yi ba xoolal xoolal émail yi ba loxo jaune, xoolal loxo yi.
Non non non.
Kii dina gën a jooy. Kii Alima da nga koy yedd, da ko bàyyi ni muy dem. Kii il faut mu jooy, mu xam ne ñun ñëpp kii lu ko wax man la ko wax, parce que damay métti, parce que sama xarit la. Ti voglio bene, sei capito? Mi piace tanto.
Eh eh
Lan?
Ti voglio bene, dama ko bëgg, mi piace tanto, c'est giuro.
eh,
Ma Alima Ndione,
Waaw.
Waa jarul jooy, xam nga, xaaral xaaral xaaral.
Alima Ndione, imam moo fi toog, imam moo fi toog.
Waaw.
Man Ouzin Keita damay fuddal.
Waaw.
Yéen to saa
Te fu dan dafa baax.
Baaxul de ak i fuddanam tatoué
man dama wuy ma yéen saa salaam, wuy ma yéen saa salaam,
Waaw.
da ngay jaaw tatoué fu ma dul fu tatoué tatoué.
wuy ma, wuy ma, wuy ma yéen saa salaam fuddal. Wuy ma Pawlish Mbaye, man li muy def dootu ma ko def. Man mosuma so isrin.
Ah, lan?
Da ngaa bëgg a yàq, da nga yàq.
ku sol string fii?
Pawlish Mbaye ànd nañ tukki man ay yow sop yow ko ma Pawlish Mbaye ay di nga gàtt sa
Man de boo solee sëriñ la, sëriñ bu ñaaw, man ni ma gàttee ak
Ah, Ouzin,
taat aju.
ah
Ouzin,
Télé nga ne,
Pawlish Mbaye da ngaa bëgg lu ñaaw.
Ouzin, gros mots yi.
ci télé nga ne,
Pawlish Mbaye dama doon ku ma yàq ma yàq la.
ah man de du ko yàq.
ci télé nga ne.
Waaw, non non.
Xas si du ma yàq.
Waaw,
Pawlish Mbaye gënu ma.
Goro mooy, goro mooy,
mais gros mots yi, gros mots yi.
Non,
Pawlish Mbaye
goro mooy.
non, du xasit, non du xasit, mais damay wax, xam nga ni da koy wax dëgg, xam nga ni da koy wax dëgg, ah xam nga ni da koy wax dëgg, ah parce que
day def ci mu Olof Njaay nee na xoogee xoogee mbokkam, xoogee xoogee mbokkam.
Waaw.
dama koy wax dëgg mu foog dama koy xas.
Ban ko ban ma laaja Pawlish Mbaye kay ba sa papa génnee Pawlish Mbaye ba sa baay génnee maa taxaw dina stress doomu aadama dina stress yow da moo du yu
Àddina man dama la man dama la man dama yaa taxaw yaa taxaw ne sa papa dafa ñaaw.
Non non, mais yow waroo waxu papaam dafa ñaaw quand même, loolu waroo yow.
ma dama am papa dafa ñaaw dëgg la.
Waaw, moo sa papa dafa ñaaw.
Maa taxaw dafaan la, maa taxaw dafaan la, waxoo maa la woo jël Sénégal ku wax may kàttan